Toto, mon amour, Toto. Man Toto dama ko nopp de, sérieusement. Toto jigéen la, mais dama ko nopp. Xaw ma ko, musuma koo gis, mais je l'aime bien parce que day joxe. Allo?
Allo, oui, yaa may dégg léegi. May bi si man sama copain, man ak moom, ça fait 2 mois ñuy génn.
Toto, bisu naa la.
Waaw, ça fait deux, ça va, nuyu ma la sax, yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Waaw, man sama copain, ça fait 2 mois ñuy génn. Léegi il y a quelques jours, non, xam naa yàgg ba ngay def benn live privé di wax ay waxu awra, massage awra yooyu noonu.
Waaw.
Léegi ba samedi bi bu ma ko defee, depuis samedi ba leen rek bu ma ko defee ba léegi envoyé tuma message, waxatuma dara.
Ba nga ko lanee, ba nga ko defalee massage awra bi.
Waaw, ba léegi bu ma ko envoyé message mu may vent te dafay may envoyé ay flamme.
Merci Toto, merci mes bébés.
Mais du ma faale.
Merci. Waaw.
Waaw, léegi man damaa def erreur wala comprendre ma lan laa def ba mu kii, ba mu tee boppam nii.
Noo ko defalee massage awra bi noonu?
Comme ni nga ko defee waxee woon ci live privé bi, damaa boole waale yeneen.
Nga maccal li ma waxoon lépp lépp, li ma wax lu diis loolu yëpp, danga ko koo defaral.
Waa, ak samay propre, yaa ma gën a xam. Léegi moom, pour man bu ma defee loolu day gën a dëgëral suñu diggante pour accélérer takk bi, mais moom waxaatuma dara.
Ah, xëy na dangaa féroce ba mu ëpp, nga tiital ko, mu jàppee la caga. Yaa ngi yéen ñaar musu leen flirter?
Déedéet.
Musu leen def dara?
Foo nante rek.
Waaye yow tamit ëllëwle woo xarit, yow ëppaloo. Wuy ma, ñaata temps ngeen génn nii?
2 mois.
Non, seen am fit nag tey laa ko xam nag. Yow ana nga, ana nga, ana ma ñuy doogay génn. Yow waa ji dafa tiit ndax daa jàpp ne mii kër nga, parce que danaan yéen ci fóonante. Yow naka ëllëwle mënul weesu fii, sérieusement. Yow naka ngay julli? Yow Collé, man Collé daal, Collé daal, xew mi neex na rek mu yëkkati chaise yi di dóore. Sérieusement, xew mi neex na, Collé gàddu chaise yi di dóor nit ñi. Collé moom mbaa lépp ça va? Yow nan ngay jógee ci fóonante, amul sax flirt, fóonante kese nga def ak waa ji 2 mois, nga dem ràccal ko massage awra bu ma bu diis boobu ma def noonu, nga xam ne pour femme mariée yi la. Ay Collé.
Mais bisi nag dangaa waroon teeloon wax. Man ñëpp ko moom. Del wax tamit âge bi, célibataire wala kii. Ngay def live privé, ngay def live privé marié ak célibataire, parce que ñun dañuy ñëw rek jël dem.
Yow astuce lu Collé te sëyagoo, loo fay ut?
Ah.
Looy ut foofu? Man bañ naa ko ba bu may wax dama naan sa jëkkër sa jabar. Man bañ naa ko astuce bu ma fi joxe dama naan sa jëkkër sa jabar. Yenn saay sax ma ne bu la neexee defal ko sa copain, waaye je m'en fous, loolu sa vie la. Waaye rarement laa koy wax. Man sa jëkkër sa jabar laay wax, ndax jëkkër ak jabar yi laay adressé woo. Sénégal dafa méttee waxee, moo tax dama naan jëkkër yeeg jabar yi. Bu ma booy seetlu sama, que ça soit vidéo, que ça soit live, sa jëkkër laay wax, sa jabar laay wax. Rare nga may dégg ma ne sa copain. Moo dugal Collé sama làmmiñ bii lemuma ko toog ci. Damaa xamul 2 mois yow naka ngay jógee ci. Yow bu doon da ngeen flirte sax, tàmm na la maccal, tàmm nga ko maccal, ñu ne waaw. Waaye yow fóon kese la la waa ji def. Waa ji musul sax baaraam, rien du tout, musul xam loo woddoo, musul xool sa, gisul sax sa silib. Waaye yow ana nga jógee ci fóonante dem ci massage awra, massage awra bu diis bi ma wax noonu, lu ma fa wax yëpp nga jël ko dem defal ko waa ji ak yeneen yu ngi ci dolliwaat. Pourquoi? Waa ji daa tiit, daa tiit ndax jàpp na ne wax dëgg Yàlla keneen ku dul yow it di lan lay xalaat ci bopp bi, danaan kii tàmm na yii, tàmm na yii, man la doon teg lëndëm. Kon 2 mois yu ñu génn yëpp muy jaay les femmes innocentes, di ñëw di ma la am leen xel, di ñëw di fóon, di def ne dafa rus et tout ça, nga ñëw rek ne ko bim un bon jour. Kay yow moo yey daw nag, ma ne ko moo yey ñam ay tànkam de. Fu mu ne nii cagala la jàppee de, boo bëggee dégg dëgg.
Ay waay, ay may bés.
Non si dafa jàpp ne tàmm nga di def yii, du moom dong nga ko defal, defal nga ko ñeneeni moromam ak leneen loo xam ne def nga ko te waxoo ko ko. Jàpp na ne fu mu ne nii góor ñi jeexal nañ la. Lii moom maa la ko wax ba leneen ñëw.
Waaw, may bis doomu conseiller nag.
Conseiller ci lan?
Ay may bis kii dama kaa bëgg de, barki Yàlla.
Haa, nee na dama conseiller ko. Collé de nee na ma conseiller ko. Lan laa lay conseiller ci lii, xarit?
Ay waay.
Instant yi de aw ma lu ma la conseiller.
Ma chérie, sérieusement, balaa nga ko doon def dem, parfois damay bëgg avant ngeen di dem di def ngeen may laajte. Comme da ngeen may déglu, balaa ngeen di dem di def surtout yu rëy yii nii, del laajte. Ñaataat nga am?
17 ans.
17 ans. Collé 17 ans la am. 17 ans, yow yaay dem di def massage yoo xam ne femme mariée yi sax defuñu ko. Massage boo xam ne yow femme mariée, massage boo xam ne yow boo ko defalee sa jëkkër sax te tàmmoo ko ko defal, dina ne kii lii fan la ko dencoon. Massage bu rëy bii nga dem massel ko sa copain, copain de laa la copain, nga dem massel ko sa copain noonu nag. Ma ne ko boo woowee ba 17 ans nga am Collé ngay massé nii, yow boo amee 20 ans foo jëm? Borom 17 ans yi, génn leen ci sama live privé yi, génn leen ci samay live privé. Live privé bi liñ fay wax daa mag seen âge. Génn leen ci samay live privé. Xam nga c'est dommage, waaye bu ma xamoon kan moo am 20 ans, kan moo am lii, yéen ñeneen ñi ñëpp laay dindi ci live privé bi. Luñ fay wax sut na leen lees yii lay andi erreur yu rëy yi ngeen di def nii. Collé, jéemal muñ, waa ji daa am jabar.
Waaw.
Yow ba nga ko doon defal, merci Toto, merci Toto ma chérie. Yow ba nga ko doon defalal, waxu la arrêté?
Déedéet.
Yow danga ko koo defal, mu bàyyi la nga defaral ko ba fi ma waxee macc geeg yooyu yëpp nga defal ko ko.
Yëpp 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 yëpp.
Daanu na.
Ba ñibbi nag ma koy woo faalew.
Wuy ma, daanu na.
Daanu na, waaw.
Xam nga kii doomaraam la. D'après li nga ko defal yëpp, moom ba mu waree fa mu waroon arrêté mooy fa nga commencé déjà, ba nga commencé di teg loxo mu xam fa nga jëm rek, teg say huile ak say façon baax baax. Waa ji fa la waroon am tànk ginnaaw, waaye dafa ko de ndax doomaraam la. Daa bàyyi ba nga dem ba defal ko tax xam nga yooyu jabaram sax du ko ko defal lu rëy loolu. Peut-être tamit ku def lii. Et merci Toto, bisous naa la Toto, merci, merci ma chérie. Dafa jàpp ne peut-être comme yow mii 17 ans nga am di def yii nii te moom jabaram defu ko, peut-être yow bu continuer nii waa ji peut-être ni ñu koy waxatee fulla ak fayda andiw ko de, peut-être daa ñëw pour foyer la rek. Léegi gis na ne yii boo ko continuer yow di nga farankulaay ci boppam boobu te di nga ko noot buum ci baat. Merci Toto. Du ko arrangé, mu ne bàyyi ma daw balaa xale bi comme yii la may defaral massage te awra duggul, dara xewagul. Kii bis bu tëjoog man ci biir néeg bu yàggee nobel dina dugg, te bu nobel duggee du ma arrangé. Homme marié yi moytu leen ñëw, ñu ci bëri ñëwuñu pour takk de, dañoo ñëw pour tëdd. Caga la ñuy ut, jaar jàll la ñuy def dem si sama. Defal attention te tu es jeune et naïve ma chérie, 17 ans da nga jeune.
Waaw, baax na, dégg naa la.
Wuy ma, bu fa nekk di ñàkkal sa bopp fayda, bu ko nekk di ko woo, bu fa nekk di ko def ay di ñaa naka di tuutal sa bopp ma chérie, éviter loolu. Xam naa ne nom nga ko nobel goo xamante ne atten ngaa dem di ko woo di def yu doyee di, mais éviter loolu, du la arrangé parce que da ngay gën a dugal sa bopp ci tooxi doon rek. Won ko fulla, won ko fayda. Xale nga mais am nga droit am fulla ak fayda ma chérie. Xaw ma nuñ koy waxee. Jàppal sa ñaambur, jàppal sa aise, nga toog sa kër, nga toog nag di ko déglu ba bis bu mu la woo, te bu ko bloqué, bu ko bloqué, te xam naa ne boo ko bloqué ci débloqué ko nga jëm, kon ça sert à rien. Bu ko bloqué, bàyyi ko ba bis bu ko xelam yeddee, di nga gis ne dina ñëwaat tôt ou tard. Li nga ko defaral noonu dina ko bëgg a dundaat ma chérie, dina ñëwaat. Waaye gis nga waa ji lenn de dinaa la ko xamal, bul mës a juum ba jox ko sa bopp. Boobaa di nga def une erreur monumentale ma chérie. Waa kay, teel sa bopp de, dangaa teel a sec ay ci xale, gaawal ci suuf te live privé bi nanga ci génn. Yow la mooy sa chaîne TikTok yow?
Maa bañ.
Kii non, man xale yi dinañ ma dugal rek, xale yi ñoo ma nar a dugal kaso. Pourquoi? Sérieusement. Allô? Ouh, quelle belle fille. Allô?
Allô, oui.
Oui.
Maa ngi si.
Ça va?
Ça va bien, naka wu yaa ci jàmm?
Alhamdulilah.
May ma tuuti ma dindi kii bi.
Ayca.
Haut-parleur.
Na neex.
Allo, Mbaye Bessi.
Oui ma chérie.
Ça va, naka wo?
Alhamdulilah.
Yaa ngi si jàmm? Macha Allah, li nga sol rafet na trop.
Merci, c'est gentil.
En fait, Mbaye Bessi.
Man dama am problème, dama bëggoon baxal yow ma wax la ko daal la may conseiller.
Waaw, vas-y.
Allo, sapeur balaa ma pare My Bestie. Allo.
Oui.
My Bestie, man de dafa am koo xam ne man ak moom dañoo nekkoon. Yaa ngi dégg? Man ak moom def nañ 6 ans de relation. Yaa ngi dégg?
Waaw.
6 ans def nañ ko man ak moom. Wax dëgg fa Yàlla, nit ki bëggoon naa ko trop. En plus moom daf ma doon wan que moom bëgg na ma. Man wax dëgg fa Yàlla, My Bestie, lu ne def naa ko ndax waa ji jaral ma lu nekk. Suba ba ngoon, lu mu bëgg suba ba ngoon ma di ko def. Dem na ba côté famille sax dama ko si doon jàppale.
Ndeysaan.
Wallahi, parce que man maa ko tane, ma ko doon jàppale si côté famille. Yaa ngi comprendre? Si liggéey bi may liggéey nii, lu sama liggéey bi may liggéey nii, lu mu si soxla du si def dara, man maa naan ko bàyyi lépp, maa ko defal ko ko. Dem na ba yaayam sax dama ko doon dimbali si côté yoo xam ne te ñoom yëguñu. Yaa ngi comprendre?
Boo nee dimbale, côté financier ngay wax. Merci Koumba.
Côté financier, oui.
D'accord, parce que yow sa liggéey da nga am xaalis wala sa famille moo am xaalis? Yow sa liggéey moo am xaalis?
Sama famille.
Ah, sa famille dafa am xaalis. Ok, vas-y.
Waaw, sama famille ñoo am xaalis, mais si li may liggéey comme ça, su si soxla woon nii, dama ko siy jàppale pour mu yomb ko, nga xamante ni du si kii. Yaa ngi comprendre?
Ok.
Waa ji lu ne lu ne lu ne, My Bestie, ma dem ba nga xamante ni waa ji ba un jour, loolu li ma lay wax ni, My Bestie, mosuma ko wax nit parce que xam naa ni ku ma ko wax mu xeeb ma, en plus sama famille dinañ ma bàyyi.
Ok.
Waa ji dem na ba, My Bestie, man sax jox naa ko sama bopp ndax bëggee, ndax bëgg gi ma ko bëggoon.
Ok.
Lu nekk ma def ko. Waa ji xëy xëy un bon jour, My Bestie, mu bàyyi ma te def ma ko dara. My Bestie, def ma ko, waxuma ko, jékki-jékki rek bàyyi ma, bàyyi ma, bàyyi ma. Man tamit ma ni ko moom dafa jékki-jékki bàyyi ma, naa am sama fulla ma bàyyi ko. Mais xam nga du ma ko mën, My Bestie, parce que nit ki mënoo nekk moom 6 ans, xamoo ku dul moom, nga xëy xëy mu bàyyi la rek nga bàyyi ko. Xam nga du ma ko mën. Après si laa commencé waat, ma di ko woo, affaire yooyu noonu, ba si yàgg. Après si la ma xamal que ne moom daal moom instant bi dafa am keneen ku mu bëgg a takk. My Bestie, nii laa si tool. Waa ji xëy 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 takk jabar. My Bestie, instant bi dama am lu ma naqari, dama am lu ma metti te My Bestie, man sama famille day am ñu ñëw di ma bëgg, may bañ. Lu nekk sama yaay, lu nekk mu ma koy wax, may bañ. Ma ni moom laa bëgg, ku ñëw ma ni moom laa bëgg. Instant bi dama jaaxle, dama jaxasoo, xaw ma nu may def, xaw ma nan laay def. Instant bi sama liggéey bi dafa nar a yàqu sax, tax dama mel ne ku commencé, xaw ma lu ma dal nii. Nelaw guddi sax, My Bestie, mënatuma ko.
C'est vrai, ça fait mal. Massa.
My Bestie, lekk sax mënatuma ko def normal. Instant bi dama jeex, maa ngi jeex sax des fois.
Ndeysaan.
Nit ñi di ma laaj lan moo la dal, mais dama mën a xam, dama mën a wax lan moo ma dal, parce que li ma dal si sama xol la nekk. Bëgguma bëgg, am na loo xam ne bëgguma kenn xamal ma ko.
Dëgg la.
Instant bi dama sonn, moo tax ma ni naa la woo ba xam yow lan nga may conseiller. Sonn naa, My Bestie.
Ndeysaan. Massa ma chérie, malheureusement li xew xew na ba pare, on ne peut pas revenir en arrière. Sama benn modératrice bind na ko léegi, nee na waa ji daf la doon mbaraan, te effectivement dafa am góor yuy mbaraan jigéen. Ah waaw, mu ngi noonu nag ma chérie. Kon lu ñëpp wax mooy dëgg. Pardon, xam nga nu ñu koy waxatee, dafa am góor jigéen yoo xam ne dañuy mbaraan góor. Ba jamono ji baax, jigéen mooy mbaraan góor, waaye jamono ji léegi nii dafa jamono jee yàqu, rôle yee inversé wu. Jigéen ñi dañuy def yëfu góor, góor ñi di def yëfu jigéen. Cela veut dire léegi jigéen ñi ñooy liggéey, góor ñee liggéeyatul, jigéen ñi di liggéey di leen jox. Cas bi fii la toll. Dangay nopp góor, nga xool na yow macha Allah sa xol bu rafet, parce que ñun jigéen ñi dañoo rafet xol. Ah, barki rasulilaay, dañoo rafet xol. Mais genre yii nii mooy tax ñu dëgër xol ba duñu nangu defal dara góor, parce que dañ naan danga ko koy defaral, boo paree gis nga yii lay andi, mu ne la fi ñuq na yàq bu forox pendant 10 ans, bàyyi la fi dem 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 ci sa morom, dem ca ka mu bëgg, parce que yow bëggu la.
My Bestie, su nekkoon moom doom du ma naxari, mais moom ak famille yëpp, My Bestie.
Waaw, ay famille hypocrite lañ xarit nag. Yow tamit loolu moo fees Sénégal, ñu ci bëri yooyu la ñuy def di seen famille xam nañ, seen famille ci boppam xam nañ xel ne yow waa ji nii demul sax balay nopp, mais xam nañ ne tôt ou tard waa ji dina la bàyyi. Du coup ñoom ñëpp dañ ciy profito. Merci Nanache. Dañ ciy profito avant ngeen di bàyyante, ñu lekk ci seen wërsëg. Merci Aïchatou. Cas bi nii la demee ma chérie. Tu n'es pas la seule, tu ne seras pas la dernière. Malheureusement, c'est comme ça, c'est comme ça. Ba pare li ci gën a métti nag mooy jox bi nga ko jox sa bopp. Ñaata temps nga ko jox sa bopp, ma chérie?
Benn yoon, parce que moom moo ma ko proposé. Dama doon bañ à chaque fois su ma waxee may bañ, mu jóge mu naan ma yow bëggoo ma, soo ma bëggoon doo ko bañal, affaire yooyu noonu. May bés ba ma def ko benn yoon, mais maa ngi ko rëccu, may bés.
Loolu moom c'est clair, ma chérie, c'est dommage, ma chérie. Jox bi nga ko jox sa bopp rek boobu moom moo gën a mën a dagg xol sax en plus. Barke Rasulilaay.
Loolu rek mooy.
Xam nga entre mu lekk sa xaalis sax nga ne waaw, waaye jël gi mu jël li gën a cher ci yow ba pare dem yoonam, après yow tamit nga nar a des ak loolu ba beneen góor bu war a dugg ci yow, coono gi nga fi nar a nekkee di dem defaraat ay ndaw, di dem def di lu ne nga dugg ci ak xol bi nga jox ku góor ki, ku kóolute bi nga ko jox, sa temps bi nga ci yàq, parce que 6 ans nga def, ma chérie.
6 ans.
6 ans de 6 mois, 6 ans wu Yàlla nga def ko ak góor. Moo tax yenn génn yu yàgg yi, ay waay, ay waay, yërmande, yenn génn yu yàgg yi, ngir Yàlla, pitié. Oui.
May bisi bi may nekk ak moom booba commencé gu ma liggéey sax, xale bu ndaw la. Instant bii nii maa ngi sama 21 ans, xale bu ndaw la bu may nekk ak moom, commencé wu ma sax liggéey, xaw ma kenn ku dul moom, si moom dong laa fi ne la may.
Waaw ma chérie, c'est dommage, hein, c'est dommage. Li ngay dund nii, dund naa ko, xam naa ko. Bon, dund ma les mêmes choses que toi. Heureusement man kenn jëlu ci woon sama ndaw, alhamdulilah. Mais dafa métti, dafa métti. Trahison ci boppam moo métti. Barke rasulilaay, trahison dafa métti. Gis nga nit bu nit, surtout nit, merci Kumbista, surtout nit bu tàmm trahir yow, tant que affaire yi dalu la, merci Nanage, tant que affaire yi dalu la, doo xam ne mu méttee. Barke rasulilaay, trahison foog nga dund ko. Gis nga boo ko dundee yow, di nga naka di nga ko jomba def nit, parce que xam nga nu mu méttee ci xol. Waaye bu ñu la ko defagul, da boo koy defaatee, tu t'en fiches, parce que yow ressentiment nit ki sa yoon nekku si, ndax xamoo ko. Merci Kumbista. C'est dommage, c'est dommage, ma chérie, mais waa ji mënaluñ ko dara. Choisir na ka muy choisir, mook famille am mel nañ ne yow ku tudd Bestie xamuñu ko si seen àdduna. Yooyu la ñuy def, dañuy mel ne musuñu xam ku tudd Bestie, ñu war na tur gu ñuul kooku ñoom ñëpp nag.
Noonu lañ ko defee, comme si ko ma xamatul. Su ma tasee ak moom ñoom sax si mbedd bi di lañ may rombee comme si ñoom xamatuñu ma.
Du gis nga, du gis nga, c'est dommage, mais c'est comme ça, ma chérie. Mais da nga koy delloo lépp ci Yàlla rek. Te nga def na ma defoon man, ñaanal ko ñaan yu bon mu dal ko. Si bu ma la mënalul dara, dinaa la ñaanal ci Yàlla, ñaanal la Yàlla boo ca am lu baax. Sëy bi trahir bi nga ma, Yàlla na la sa jabar trahir, mais nu mu gën a méttee te seen sëy bi Yàlla bu mu dem. Yooyu laa doon ñaan man, naan ko sëy bi trahir bi nga ma trahir, jëndee ma keneen, ndaw si nga ma jëndee, Yàlla bu seen relation dem, sëy bi Yàlla bu mu dem, Yàlla na leen Yàlla féewale nu mu gën a ñaawee. Yooyu laa daan ñaan de, parce que rasulilaay du ma fen, yooyu laa daan ñaan, ñaan yu bon. Merci Prunelle. Ba pare ñaan yu jooy, ñaan yu ma tibbee sama xol bi ak mer gi ma ko mere woon. Doomaraam ji siwal naa ko fépp, ñëpp laa ko wax. Non, fépp laa ko wax.
Dafa metti, dafa metti.
Dafa metti de, ma chérie. En tout cas courage, dégg nga lañ lay wax, ma chérie. Te nag gis nga, xale nga, mais aussi bu fi nekk nag foog ne àdduna bi fii la yam, ma chérie, c'est pas le cas. Heureusement nee na bés si bul ma rey. Non, sérieusement, kii moom trahir bi ma trahir, ku ma fi wax trahir ma andiwaat sujet bi. Dafa métti woon parce que jooyoon naa fi ba deseetuma rongañ. Fa laa jógee wow xol ba ku ma xool sax day foog ne man mënumaa bëgg. Fa laa jógee wow xol ba léegi, barke rasulilaay, barke salaatul fatiha, fa laa jógee bëgg dof yooyu, foofu la yam. Maa la wax lu mel nii, bëgg dof xel laay bëggee léegi. Mën nga ko toogal boo demoon tey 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 jii, war na Yàlla ma def sama ceeb bu saf sàpp lekk ko, nga xam ne ndekete kii danga naan kii musuma bëgg, jàll ci leneen ak keneen luy loolu. Merci Aïchatou. Ba feneen amee ba léegi kenn daa sonn, yow nga war fee nekk di jooy. Jooy yii de ma wax la leen, taxul waa ji ñëwaat, taxul waa ji. Te nag gis nga am na leen loo xam ne aussi sa nawle yaa ngi koy def, mooy góor bàyyi la fi dem takk keneen, sa mbëggeel fa jeexul, parce que mbëggeelu 6 ans la, mënul jeexee nii. Boo ko bëggoon sax du jeexee noonu, day yomb torop. Waa ji nag dem ba cereem saf laalo, mu ñëwaat di duul sama famille ma ko def maye, dañ maa liggéey ak yooyu la ñuy def di fen.
Mais misi kii dama ko suul, ki pare naa si moom.
Ba pare nga xam ne ay baadoo la ba ko seqal moom ak famille.
Wala ay baadoo la lañ, duñ nitu dara. Duñ ay nit.
Waaye neel alhamdulilah, ma chérie. Merci Prunelle. Ma chérie, neel alhamdulilah. Gis nga Yàlla fi nga fi xoolal yow ku baax nga, yow sa xol dafa baax, ma chérie. Santal Yàlla bu baax, parce que xoolal famille bi nga naroon dugg.
Wallahi, loolu la ma sama yaay wax. Sama yaay, loolu la sama yaay dama santal Yàlla parce que ñii boo duggoon si ñoom après dañu dem, dañ lay jeexal, dañ lay jeexal bu pare nag sànni la sa xaj dem takk ku leen neex indi ko teg ko sa kaw.
Très bien. Dinañ la ruiner. Merci beaucoup. Dinañ la utiliser ba yow morceau fobeerekaay sax tane la, morceau usé, morceau fobeerekaay usé dina la tane bu boobaa, serpillière usée. Kon nag santal Yàlla, ma chérie, te nga xool lu nekk sa kanam. Yow Yàllaa ngi la dencal ku baax. Kii du sa jëkkër, ma chérie, kii du ku baax, du sa jëkkër. Yàlla nag mun yow mënoon ngaa tooñ Yàlla, Yàlla dugal la fa def la ñeneen ñi. Xaw ma ba xam ñeneen ñi dañoo tooñ Yàlla. Yàlla maa ngi jéggalu sax. C'est pas parce que yaa ngi ci sëy di souffrir rek que dangaa tooñ Yàlla. Foofu moom damay duul, xaar ma génn foofu balaa may wax lu ëpp. Mais ma chérie, Yàlla nga la dencal beneen góor gu gën ci yow, beneen famille bu gën ci yow, boo xam ne boo fa duggee, ma chérie, doo ko regretter. Di nga ne mais man xoolal Yàlla fi mu ma jëlee ak fi mu ma dugal. Parce que man c'est mon cas. Xool ma fi ma dugg. Nee naa la bu ma sëyoon ak doomaraam jooju, heure bi maa ngi ci village ya di dund mbëggeel ak ndox bu tàng jër, sama tuun gi di tàng jër, te duma ca am jàmm, duma ca am salaam, ndax sama jëkkër du nekk ak man. Problème baa ngi noonu. Te xool ma léegi. Nii la rek, ma chérie. Yenn saa Yàlla dalay misaal wa métti na nag ci xol, du ba ne méttiwul.
Métti.
Mais après bu demee ba ci kanam rek nga xool Yàlla lum la dencal rek, di nga xam ne macha Allah, Yàlla dalaa sauvé, ma chérie, dégg nga.
D'accord, waaw.
Voilà, courage, ma chérie.
Merci, Bessie. Yow vraiment nit ku baax nga. Merci beaucoup.
Merci, ma chérie.
Yàlla la Yàlla defal jàmm.
Amiin waaye ñu bokk lépp, incha Allah.
Ok, merci.
Allez, bisous, ma chérie, courage. Ndeysaan massa ba métti de, trahison rek. Man bu ma déggee nit ku ne ba pare xale bi rafet, ba pare xale bee neex, ki ñu trahir nii, neex gi mu neex boy. Merci Aïchatou. Oh Aïchatou, ma Aïchatou, mon yow tu es mon amour, hein, Aïchatou. Oh, je t'aime, ma chérie. Xaw ma la, mais je suis amoureuse de toi. Allô, oui.
Ah, sama wàccal, parce que ndaw si li mu raconté, xam nga man j'ai vécu à peu près pareil, mais man 2 ans laa def ci relation bi. Mais bis doo ñu may ngir Yàlla sa trahison, ndax Yàlla sama chagrin bi dañ sax.
Te mu trahison ngeen bëgg ma andi.
Dimbali ñu rek, kaañu ko.
Kaa leen kan sama trahison man?
Waa nga raconté ñu.
Yow loolu ñaata yoon laa ko fi raconté, ki ma doomaraam jooju.
Ay bis dimbali ñu, ñun ñu ngi soog a ñëw.
E wàccal yow, gaawal. Kii sama xol bi la bëgg. Sama noon yaa ngi nii, noon yaa ngi nii, noon déguisé, noon déguisé en fan. Ñu ngi nii, ñu ngi nii, noon ay noon lañ mais déguisé en fan. Ñëw naan ma bés yow rek la ñuy topp, yow rek lañ bëgg a wuyul. Xam nga sa noon rek mooy ñëw fekk la nga toog jàpp sa aise, jàpp sa olala, mu ñëw di la fàtte de sa passé. Merci beaucoup. Xolu kan, xolu Xalifa Caatu ba pare sama président nga def Macky Sall. Wuy ma, président Macky Sall, boo fi toogee nuyu naa la, dégg nga. Ey sama président boobu maa la bëgg pire. Si Macky Sall dama ko bëgg, nobu ma ko mais dama ko bëgg. Def leen différence, dégg ngeen. Waaw kay, Macky Sall ndeysaan ko maa ko bëgg. Allo, merci là-bas. Allo.
Allo, maa ngi.
Oui.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Nee na Macky Sall luy loolu yow, Macky pour toujours. Oui, maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Dafa am lu ma bëggoon a laajte. Ba ma amee jëkkër ak léegi 2 mois rek la def.
Raconté wu ma la yéen sama xol doomu maraam jooju.
2 mois rek la def.
10 milliards de fois wax naa ko fi, du ma ko nettaliwaat. Bàyyi leen ba keneen ñu trahiraat ko. Allo.
Allo, waaw.
Oui.
Allo, yaa ngi may dégg?
Waa, baal ma, ma chérie, waa, ñëwal.
Waaw, dama am question bu may laajte. Man bu ma amee jëkkër ak léegi 2 mois rek la def. Waaye su may sokkante damay saf saf.
Xarit, yaa ngi ci privé bi?
Déedéet.
Ñëwal ci privé bi, yii foofu laa koy waxtaanee.
Waaw, nu ma def ba dugg ci privé bi?
Jëlal abonnement, am nga carte bancaire?
Waaw.
Wuy ma, bul sax tardé. Xoolal sama kaw chaîne fii fi ñu def abonnement noonu.
Waaw.
Cliquer foofu nga jël sa abonnement bu am jom, ma chérie.
Waaw, d'accord.
Nga ñëw, wuy ma, ñëwal ci live privé bi parce que fi nga dugg noonu daf maa neex, nga ñëw ma waxtaan ak yow, dégg?
Waaw, baax na, waaw, amul problème.
Voilà ma chérie, bisous.
Ok.
Allez, ñëwal. Ñeena moom jëkkër ji bu koy laal day am envie saw. Ma ne ko ndeysaan, aya aya aya. Allo, fekk ma ci privé bi xarit, nga ñëw ñu waxtaanee ko lu am jom. Allo.
Allo, My bestie.
Oui, parce que dama bëgg nga neex foofu noonu yaa ngi fa jàpp point, mais dama la bëgg a yokkal dara loo xam ne day gën a yokk. Xaar sama noppi, ñëwal ci privé bi, xarit.
My bestie, maa woote woon semaine bee. Ne laa nan laa xamante ak sama jëkkër ba ma yóbbu ko ci oto di mesurer cëram yi man la. Léegi am naa problème nag.
Ah déet déet déet, nga ne nga def lan sa jëkkër?
Man.
Waaw.
Man maa woote woon di lay expliquer depuis may xamante ak sama jëkkër.
Xamoon naa ne yow yaay kii bind, yow pëlipa nga, nee na nga sant Sonko di bëgg Macky Sall. Waa aw ma ci droit wala man bu ma santee Sonko rek, ku sant Sonko laa war a kiiwal.
Am nga ci droit kay.
Man Macky Sall laa bëgg.
Nekk am nga ci droit.
Loolu wax naa ko àdduna bi yëpp. Man Macky Sall dama ko bëgg. Macky ba ma ko bëggee ba léegi tegaatu. Avant Macky bëgguma woon keneen, après Macky bëggaatuma keneen. Na leer ni midi. Man Macky Sall dafa dee ci sama xol bi, moo ma tax a voté sama premier voté. Musuma bëgg affaire politique, je suis apolitique, bokkuma APR, na leer. Bokkuma APR, bokkuma benn parti politique, ça m'intéresse pas, bugguma bokk également. Mais man Macky Sall ba ma ko njëkkee teg bët laa ko bëgg ba léegi. Coup de foudre laa ko bëgg ba jëmmi jamono ji. Dem uti carte, lijjanti carte électeur, dem voté moo ma ko jaral. Keroog laa gëj a voté ba léegi, ba mu faloo laa gëj a voté. Mais Macky Sall ba may gaañu, bon asafula, ba tey jii nii may wax ak yéen, Macky Sall moo dee ci sama xol bi. Xanaa am naa ci droit wala am naa ci droit? Sonko laa sant, cela ne veut rien dire. Macky Sall laa faral ba leneen ñëw. Waaw, man Macky laa bëgg, dégg ngeen? Waa kay, jërëjëf. Allo.
Allo, oui, my bestie.
Baal ma xarit, dama doon duul fii, waa.
Yaa ngi fàttaliku maa woote woon di la expliquer loolu.
Loo ma doon expliquer, xarit?
Ne la nan laa xamante ñu ma wooyee sama jëkkër bi balaa may sëy ak moom, ma ne la pour ne ko dama bëgg a xam sa cër yi nan lañ toll ba dugal ba mu doon lox. Yaa ngi fàttale?
Waa.
Léegi depuis ma def loolu ba tey, xale jigéen ñi commencé di doxaan sama jëkkër, parce que moom xamu woon di sax woote naa. Mu ne ma: "Ah, xoolal diw lu mu bind." Ma ne ko: "May besti la." Nekkete yow may besti, yow gars yi bu ñu wootee, gars yi dañuy jël di enregistrer, di def capture d'écran.
Ah mais xarit, yow fii ku fi woote ñu nga siiw di fii. Yow boo balaa ngay wax, balaa ngay woote di wax sa nit ñaa ngi capture, pour te dire.
Léegi may
Yow balaa ngay wàcc live bi sax publier nañ sa vidéo, xanaa neex.
May besti, lu may def, gars yi commencé nañ di lii sama jëkkër de, di ko topp de.
Waaw, ñoom nu ñu xamee ne sa jëkkër la bañ koy topp noonu, xarit? Loolu tam yéeme na de.
Sama voix bi la, may besti, sama voix bi.
Waa.
Nee nañ sama voix bi.
Ndiolé Sène, am nga ci droit de, am nga ci li nga wax noonu, am nga ci droit, jëlal. Waaw, yow kan moo xàmmee sa voix bi ba dem di doxaan sa jëkkër? Xarit, xarit, jonge nga de.
Ah, nee nañ sama voix bi la ñu xam ne man mi dugg naa ci beneen borom, xawma kan la, borom TikTok bi, gis foofu vidéo bi, dañ ma envoyé la, envoyé waale vidéo bi tamit. Nee nañ sama voix bi la ñu xam ne. Léegi lu may def, sama jëkkër bi nag fu mu nekk nii moom nee na ma: "Ah, yaa dugal li, yow yaa tax xale jigéen yi xam sama cër yi nu ñu toll."
Kole, wàccal, sarax ma rek.
Ma wàcc. Ay may ba ma jox solution.
Kole, wàccal. Kole, sérieusement, dañuy kaata. Yow moom dangaa ñëw pour ruube ñi nga xam ne yoruñu awra yu baax. Wàccal.
May besti, yaa ma dugal ci lii de. Yow yaa tax ba ma expliquer la ni ma la wóolu. Léegi danga may
Non, dama lay bloquer. Non, je wàcc gaawal ci suuf. Waay yow, xoolal ma kii moom, xoolal ma daayirakat bii moom. Allo, allo.
Oui, my bestie.
Oui.
Comment tu vas?
Ndiolé Sène, léegi ma bloqué la yow. Ça va et toi?
Ah ben, yaa ngi mignon.
Merci, c'est gentil.